May dégg ah, yaa ngi fi.
Waaw, maa ngi fi, waaw.
Paasa liñ koy laaj mooy lan mooy jilbab.
Ok.
Mais loolu xanaa kii dépassé wuñ ko.
Ah non, de duñ ko dépassé lu da ngaa taxaw d'accord naa wala d'accord
Lan mooy jilbaab ci langue arab? Loolu nga laaj, luy jilbaab? Jilbaab boobu Yàlla wax mooy lan?
Jilbaab mooy jàllaabe.
Jilbaab nu muy mel?
Mooy jàllaabe, jàllaabe.
Ah.
Man aw ma problème mu jilbaab de, problème mu muur bopp laa amul si aaya boobu. Mais fu mu ne nii bu ñu naree naan luy jilbaab dañuy génn alxuraan, maanaam luy Yàlla di wax ak ñun li ngeen di laaj.
Gis nga paasan, caaxaan baaxul. Jilbaab Ba mu nekkee yére boo xam ne dafay muur bopp wàcc ba ci suuf la wax ji jeex.
Baaxee.
Kon buñ la Yàlla waxul muur bopp, Yàlla ba mu tànnee yére bi nga xam ne dafay muur bopp, mu ne boo leen ko solee na wàcc, kenn Yàlla waxul muur bopp. Kon loo bëgg Yàlla wax yow?
Sa Ama doguma la.
Yàlla bàyyi fi ñaata yére am?
Moustapha Moustapha, demal xoolal ñu Google jàllaabe, jëlibaab, yooyu yëpp nga indi ko, nga tafal ñu ko fii mu détaillé ñu ko.
Ah kay, affiché na ko sànq.
Nelaw waa yow yow da ngay nelaw.
Da ne la affiché na ko sànq.
Non, damaa nekkoon si hôpital bi nii, xam nga sama bëñ yi Moustapha laa buddi woon, damaa demoon rendez-vous nii moo tax.
Ah d'accord.
Xam nga tey la woon.
Moussa affiché na ko sànq.
Naa leen ngeen wàcce.
Bi maanaam Yàlla Yàlla def, waaw, Yàlla dafay bàyyi yére yëpp mu tànn ci jilbaab.
Ah,
Mu ne leen nañu sëmbaxtal jilbaab yi, te jilbaab mooy yére boo xam ne da nga koy sol mu muuraale bopp ba. Kon boo ne Yàlla waxul muur bopp, yow la nga bëgg Yàlla wax ko? Wax dëgg Yàlla, lii gis nga paasan téye fenn foo xam ne xam nga ne fii baaxul, kon di fa téye benn njëriñ la amul. Ñaar, baatu ximaar nga Yàlla waxul muur bopp, kon xamoo li ximaar moo tax mel ne paasan yéen seen jafe-jafe mooy da ngeen bëgg comprendre alxuraan te langue bi ko Yàlla wàccee nangu leen koo jàng. Loolu mustahil, mënul nekk. Kon da ngay dem nga laaj lan nga vérifier lan mooy ximaar ci langue arab. Ximaar, demal nga vérifier ximaar. Bu ko arab waxee, benn morceau la boo xam ne rek jigéen ñi dañ koy teg mu muur seen bopp wàcc ba ci suuf. Loolu mooy ximaar. Kon Yàlla bu ne wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, nañu teg seeni ximaar yi ba mu yegg ci juyub yi, muy lii nga ne Yàlla waxul muur bopp. Ko yow yaay jàngul moo tax. Koy li ngay xaar la mbir yi dépassé. Yow li ngay xaar mooy Yàlla ni muur leen bopp. Sëñ bi, loolu du xam-xam. Kon am na loo xam bu ko Yàlla waxee rek ñëpp xam nañ la si Yàlla jublu. Wax naa la ko fi sànq, nit booy lee solal sa mbaxana, kenn ni noonu man déggoo ba léegi mu ne ko na muur boppam, solal mbaxana la wax mbax, waaw, waxul muur bopp. Léegi mbaxana pour fan la? Kon sa soxla maa la muura sa bopp bi ba la solal sa mbaxana rek, sol soxla maa la muura sa bopp, soxlatu ko ndax maa ne pour bopp la. Kon Yàlla bu ne wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, dañu sëmbaxtal door seeni ximaar yi, mooy seeni kol yi ba mu wàcc. Ximaar mooy luy muur bopp. Amul ni kon nag Yàlla digg na muur bopp, kon ximaar luy muur bopp la. Kon bu boo toogatee ne ba léegi dégg muur bopp, kon yow wax dëgg Yàlla, yow li ngay xaar sëñ bi, yow yaa koy xaar yow, mais mbir bi leer na. Kon nag bu fekkee da nga bëgg mu leer sa bopp, da ngay dem nga gëstu ji lan mooy ximaar, lan mooy jilbaab. Bu boobaa doo sa question bi doo ko laaj. Cheikh Moustapha jàll ci leen.
Paasan, defe naa ne wax dëgg Yàlla lii moom leer na quoi. Lii moom Paasan da ngaa bëgg a taxaw fi nga taxaw rek, waaw. Waaye xam nga au fond de toi kenn boo taxaw yow képp sa néeg wax waxtaan ak sa njëgënaay di nga xam ne lii moom leer na daal, waaw. Vimara yéegal, Vimara yenn saa damay dégg Mbacke sax buy leer di la tudd, mais yéegal, yéegal Paasan.
Kan ci la?
Non, Vimara moom du yéeg de. Gars yi fii lañu nekk ci suuf rek mais.
Gars yi daal jaaxal nañ ma te ñoo dàq nag. Boo dugalee vidéo TikTok ñaan Mbàkke Sakho sel ak alxuraan kese sëñ bi, loolu am na ko gën mooy yéeg fii layal loolu, yéeg fii layal loolu moo gën. Incha Allah lañ soxla.
Paasan, est-ce que doo nangu dëgg rek ñu avancé?
Maanaam nangu yéen seen dëgg quoi, li ngeen jàpp muy dëgg. Waaw, nangu naa li ngeen jàpp muy dëgg.
Déedéet, non, du suñu dëgg de. Non, Paasan, nekkul nangu suñu dëgg ak dëggu keneen. Dëgg moom Yàlla moo ko moom, waaw. Te lii moom def naa ne leer na ci ñëpp. Man li ma jaaxal mooy yenn saa yi.
Léegi Moustapha.
Baax na, man xam naa kon xam naa maa ngi ñëw lem de. Merci si yéegal beeg yooyu noonu. Oustaz Aba aussi maa ngi koy jaajëfal.
Waa déet, doo bul demagul, mais déet déet, balaa ngaa lem kay di nga fa bàyyi benn une minute wala 2 minutes wax ñu aay yi ñu la fi indil, demal la ko ci Google, dafa la traduction nga gis ko. Léegi loolu noo koy def?
Waaw, xam nga ay nduroowuñ ci dégg-dégg. Man sànq, ah, Oustaz Aba jàng na firi, man it jàng naa firi. Man lu ma ko doon laaj mooy fan la Yàlla wax si ñett aay yooyu muur leen seen bopp. Mais konte loolu amu fa. Man je pense que wax boobu noonu, comme ñu nekkaat fii di si waxaat, du am benn njëriñ, du am benn aboutissement. Kon perte temps la rek. Balaa caat ma bañ leen a yàqal seen temps, ngeen bañ ma yàqal sama temps. Maanaam
Waaw, dégg naa la. Waa léegi, defal ndànk rek. Yéen ñaar ba ngeen wuutee ginnaaw yéen bañ ngeen duñ dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax indi leen benn xadis. Dem nañ ci Seydina Google. Seydina Google lan la wax? Ah, léegi laaj naa la, indi nañ ay référence. Oustaz Ba jàng na ay wax lu leer nañ. Suñu la nee solol sa casquette, xam nga ne casquette pour bopp la, doo ko sol sa poqotaan, loolu xam nga ko. Parce que li nga koy def nii moom, man damaa plus ça va moins ça va. Man vraiment parce que génn ci li nga nekk, il serait temps nga génn ci li nga nekk. Parce que jot na de. Yow xam nga ne da ngay caaxaan juste parce que xam nga ne léegi imaginer jamono bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon dund, Oustaz Aba jàpp ne aay bi dañ ci war a muur bopp, yow nga jàpp ne moom waruñu ko muur. Yéen ñaar ngeen nekk ay ñaari saaba, ndax doo leen dem ci moom mu leeral leen ko? Loolu la ñu Yàlla sant: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ngeen lànk ne moom. Kon yow boo nekkoon di dund, ngeen am kenn koo wuuteel, mu ne nañ dellu ci moom, da ngay ne ko déwuma ci moom, ndaxte moom jàng alxuraan ji moo ko warta ba alxuraan ji wàccee, jeex na, jeex na, pare naa ci moom, pare naa ci. Kon noonu ngeen def wala looy def?
Waaw, léegi est ce Baba kii la ma naan Babacar sax, Moustapha, est-ce que gënul yomb rek? Waaw, est-ce que gënul yomb rek?
Babacar bi ngay tudd, xoola xoola, Babacar bi ngay tudd.
Dama juum.
Xaaral.
Babacar.
Waaw.
Pa Assane, nit day nangu dëgg. Pa Assane, nit day nangu dëgg.
Même 2 secondes. Babacar mii ngay tudd moo ngi bind du ngeen fi lan du ñu indi la bëgg a wax sûrement fu Yàlla waxee muur leen seen bopp. Man gis naa live boo xamante ni Babacar mii moo doon défendre ni dañoo war a muur bopp, ni aay yi alxuraan ci la taxaw, te booba yàggul. Lii ma wax ni moo ngi di liir ba pare am ñeneen ñoom te ni dañoo gëm alxuraan képp, moom ñu ci jàkk wéerante ak ñoom ñaar ba keroog moo may ko ay fleur ñu bloqué ma. Moo ngi nii, du ko weddi, moo ngi nii ci suuf di bind.
Mbalakkat la de, day mbalak quoi.
Déedéet, mbala li may wax ni xam naa ko.
Waaw, léegi booy mbalak ci alxuraan ngeen mbalak.
Malick moo ma bloqué.
Booy mbalak ci alxuraan ngeen mbalak.
Babacar
dafa réew, du mbalak, dafa réew rek, dafa réew booy bi.
Keroog Malick moo ma bloqué, tey ji mu ñëw fii nii. Kon ñoom bu ñu dañuy nekk seen biir, ñoom ñu xam ne Oustaz Ba li ñu wax lépp alxuraan, lépp dëgg la, waaye bu ñu ñëwee fii di défendre le contraire, man yéen vraiment da ngeen maa yéen. Lii may wax nii, Babacar mu ngi fi, du ma ko soxal, may naa ko ay kër ba Malick ki la ma bloqué live, may ko ay fleur laa ko may, ko may ay fleur ba Malick bloqué ma, génne ma. Tey ji mu ñëwaat fii, lam doon saxal jàkkaarloo gars yi, moom la ñëwaat fii du ko weddi. Mais yéen ngeen ban genre din ngeen, yéen ban genre xeetu doomu aadama ngeen? Man vraiment jaaxal ngeen ma quoi. Paasan damay laaj ndax jamono lii nga def ak Oustaz Aba, yow nga jàng aaya bi ni nii la, Oustaz Aba jàng ni nee la, bu fekkoon jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax di ngeen dellu ci moom su leen waxee ni nii la, ndax di ngeen ko jël wala doo ko jël?
Waaw, loolu kay loolu la Yàlla wax, mais fu mu ne nii yonent bi nekkatu fi, kon si kan la ñuy dellu?
De ndax kon kon yow nangu nga ni ay nit suñu wuutee war nañoo mën a dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom mu leeral leen. D'accord nga wala d'accord?
Non, musuma weddi loolu de, musuma weddi ni boo leen wuutee fekk yonent bi jamonoom da ngaa war a dem mu leeral la. Mais man dama gëm ni yonent buy leeral ci lim si biir alxuraan la lay leeralee, pas ay yeneen ay waxi jàmbur.
Ah déedéet, non, yaa Oustaz Aba ay déggin ñetti ay ngeen jàng, nga déggee ko nii, Oustaz Aba déggee ko nële. Ndax boobaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sañ naa taxaw wax ni déedéet Oustaz Aba yaa wax dëgg, wala mu ne yow déedéet paasa ni nga wax noonu la, ndax am na ci sañ-sañ boobu wala amu ci sañ-sañ boobu noonu? Ndax di boo doon demoon def loolu, moom mu daal ni Oustaz Aba li mu wax mooy noonu, ndax li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax di nga ko jël yow wala doo ko jël? C'est simple.
Waaw, man kat bu fekkee dama nekk diine islam, ma ne man ab jullit laa wax, waxu Seydina Muhammad du ma ko jël. Man est-ce que man mun naa considérer sama bopp ab jullit?
Paasan li ma laaj leer na, aaya bi nga déggee ko nii, moom mu déggee ko nële, ndax bu boobaa bu leen demee Oustaz Aba li mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni la waaw lii Oustaz Aba wax noonu la, ndax di nga ko jël wala doo ko jël?
Waaw wala déedéet?
Waaw, xam nga loolu tey jii loolu lu fictif la. Loolu maanaam dañ ko théoriser rek.
Waaw wala déedéet? Waaw wala déedéet? Oustaz Ba, boo wutoon ak paasan fii nii nga dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mun leen nangam la, di nga ko jël wala doo ko jël?
Bu baax, loolu la ma Yàlla digal, du ma koy jël.
Alhamdulilah. Xam nga lii la, xoolal xoolal yéen ah, buñ leen posé question ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war ko jox valeur, war ko wàcc ci suufam, ni ngeen di amee jafe-jafe tontu mu leer nañ. Paasan, est-ce que yaa ngi rendre compte ci loolu?
Non, yow sa laaj yi da ngay ay piège moo si nekk quoi, xam naa loolu.
Piège, ah kon baax na.
Léegi Moustapha.
Continuer. Continuer yow kay, pare naa ci.
Moom benn laaj lañ koy laaj, mu tontu ko, wàccaaleeg moom.
Moo ñu ma Yàlla.
Moustapha.
Bismillah kay, yow kay.
Benn laaj lañ koy laaj, mu tontu ko, bu ko neexee mu wàccaaleeg moom. Mooy Yàlla moo ne allazina yajtanibuuna alkabaira al ismi wal fawahisa illa lamam, ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yi ba mu des bàkkaaru lamam yi. Léegi paasan ci Alxuraan, yan mooy bàkkaar yi mag, yan mooy ñaawteef ak yan mooy lamam? Ndaw ndawaan, incha Allah.
Waaw, loolu débat woon naa si ba Moustapha publier woon na ko. Man je pense que comme Moustapha mën na indi teg débat.
Fii li nga fi débat yëpp débat woon nga ko fi, ñëwal rek.
Non, man loolu wax dëgg fa Yàlla, je pense que perte temps la quoi, parce que débat woon nañ si ba pare te Moustapha publier woon na ko, kon mënumaa toog fii di répété wu. Est-ce que doo dem tegal, doo dem Moustapha tegal la vidéo bi rek, après man lu ma tontu.
Mbacke Sakho, lii lay wax, lii lay wax, boo ko laajee dara mu naan la demoon vidéo 15, vidéo 18, vidéo 19.
Yàlla suñu borom moo ñu wax ni bu fekkee ni moytu nañu bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yi, mën nañoo jéggal lamam yi.
Mooy seen
Léegi faw ñu xam bàkkaar yu mag yi mooy yan, ñaawteef yi mooy yan, lamam yi ñooy yan, ba nga xam ni yee boo ko moytee, boo fa xasaloo ci Yàlla mën laa jéggal. Léegi faw ñu xam ko. Yàlla duñu wax loolu pare bàyyi ñu ci neen. Léegi nag paasan yooyu laaj, comme yéen ne ngeen Alxuraan mooy leeral boppam, incha Allah leeral ñu ci Alxuraan yan mooy kabaa'ir ya, yan mooy fawaahis yi, yan mooy lamam yi, incha Allah.
Waaw, je pense que yow mii sax daanaka comme yaa ma gën a féete mag, yow mii sax yaa gën a soxla temps, maanaam bëggoo di perte temps. Je pense que lii perte temps la, débat nañ si ba pare te Moustapha publier na ko.
Léegi paasan, paasan, paasan.
Kon kay loolu man buñ ci delluwaatee
Pa Assane, muuru bi ñëw nga fi ñëwaat fi, julli ñëw nga fi ñëwaat fi, te mosoo wax ni la waxtaan nañ ci. Ñëwal ci question bii nga tontu.
Non, kii léegi Moustapha, léegi xaamata mun ngeen a laaj Babacar, xam naa mu leeral la Instant yi dama bëgg a am fu ma kii nii quoi.
Non, Paasan. Paasan, wuyu ma, yaa may dégg ah? Y a 175 personnes ñu nekk ci biir live bi di la dégg. Est-ce que xam nga ne ña doon déglu boobu ak ñit ñi moom, public bi bokkul? Oustaz Ba, li ñuy laaj ci Alxuraan la. Te vraiment bëggoon nañ nga leeral ñu.
Waaw, léegi loolu yomb na. Kon yow Moustapha am nga deux téléphones, n'est-ce pas?
Non, xaw ma live fan la nekkee. Yow kay tontu, yaa ngi fi nii, yaa ko waxoon.
Léegi léegi boo léegi man mun naa la ko wëral man sa vidéo boobu bi nga ko publier seetaan naa ko.
Xëy na évolution ci diggante bi. Xaaral.
Léegi xaaral ma dem tagel la si vidéo bi nga tegal ko gars yi.
Non, jaru ko, yaa ngi nii.
Yaa ngi nii, tontul baasan.
Xanaa nga fàtte la nga waxoon foofu loolu, da ngay bañ a juum.
Non, du damay bay jum sax, instant yi nii dama xaw a jàpp dama
Déggal muy ree, yaa ngi ree.
Dama ne la amul xaw a jàpp, tontu ko li nga fi wax nii yëpp, tontu baat bi.
Non, waaw, xam nga léegi man loolu laa mënut a comprendre. Yow xam nga ni lii tontu woon naa si ba pare, kon kay loo ma siy
Wax ma la, may la li nga fi wax nii laa wax, li nga fi wax temps bii nga jël laa tontu woon na ko laa la wax.
Waaw.
Loolu laa la wax, may la temps bii nga jël nii tontu woon na ko pare.
Voilà.
Yàlla moo ñu digal bu ñu moytoo bàkkaar yi mag yi, moytu ñaawteef yi, lamam yi mën nañu koo jégal. Kon faw ñu xam yan mooy ba yu mag yi ak ñaawteef yi ñu mën a moytu ak yan mooy lamam yi nga xam Yàlla mën nañu koo jégal.
Waaw, xam nga keroog li ma la tontu leer na. Nee naa la alxuraan ba alxuraan daj, Yàlla nekkul moom dafa dressé benn liste naan leen kaay ma wax leen yu mag yeeg yu ndaw yi, yii mooy yu mag yi, yii C'est-à-dire que loolu tadabbur rek.
Ni ñuy def ba xam ko kon ni ñuy def ba xam ko kon.
Waaw, léegi
Ni ñuy def ba xam ko laa la wax.
Walaw kaana min indi ghayrillahi la wajadu fi ixtilaafan Jeex na.
Léegi waaye tadabburul ñu ko. Léegi tadabbural ñu ko, kon tadabburul ñu ko, wax ñu ko.
Loolu dafa yaatu, alxuraan dafa yaatu, mënoo fee nekk di wax loolu yëpp.
Waa indi, waa ok, indi ñu ñett yu mag ak ñett yu ndaw.
Waaw, saa yi da moo si dara sonal quoi.
Non, indi ñu ñett yu mag ak ñett yu ndaw rek.
Waaw, léegi comme tey par exemple, maanaam saa yi dama bëggoon wàcc sax, mais garaawul quoi. Léegi par exemple boo demee suratul Voilà, non, garaawul.
Bu fekkee da ngaa xat rek, garaawal, ba mbàyyi la nga daw.
Léegi boo demee suratul Maïda, comme tey mën naa si joxe benn exemple. Yàlla bi nga xam ne mi ngi am yi muy xaraamal benn mbir, maanaam xurimat alaykumul maytatu waddam wa lahmul xinziri wa ma uxilla li xayrillahi bihi wal munxaniqatu wal mawxuusatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq al yawma ya'iza allazina kafaru min dinikum fala taxshawhum waxshawni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina.
Faman idturra fi maxmasatin ghayra mutajaanifin li ismin fa inna Allaha ghafurun rahim.
Li ngay jàng yow
Tari ko bu mu jeex de.
Léegi maanaam foofu, léegi tey jii pour exemple mu la fa bëgg a jox, maanaam foofu boo xoolee Yàlla am na loo xam ne digal na la ko fa pare, te am na benn condition boo xam ne boo ko tollee, Yàlla dafa ne loolu boo ko defee du doon bàkkaar. Kon ça veut dire que loolu kon du bàkkaar bu mag, parce que nekkul loo xam ne lu obligatoire la. Comme tey jii xurimat xaraamaleef na aleykum ci yéen.
Yow Yow ñooy la yan mooy bàkkaar yi mag yi nga ngay wax ay boo ko defulee du bàkkaar bu mag.
Waaw n'est-ce pas n'est-ce pas da ngeen ma laaj boo leen ma laajee kay Boo leen ma laajee kay xanaa boo leen ma laajee, waaw, mais boo leen ma laajee da ngeen may bàyyi ma
Yan mooy bàkkaar yu mag yi lañ la wax? Ndax njaaloo ba léegi, ndax njaaloo bàkkaar bu mag la?
Njaaloo bàkkaar bu mag la.
Ah.
Bàkkaar si yu mag yi la bokk.
Ah, déet déet kay, Yàlla dafa ni allazina yajtanibuuna alkabaira al ismi wal fawahisa, te Yàlla ne na njaaloo fawahis la, innahu kaana fahisan.
Waaw, léegi li ma bëggoon argumenté li ma bëggoon argumenté.
Attention de. Attention, Yàlla dafa ne boo leen moytoo bàkkaar yu mag yi ak fawahis yi. Te Yàlla nee na njaaloo fawahis la, yow nee nga yi mag yi la bokk.
Waaw, baax na. Léegi li ma bëggoon argumenté si aaya bi.
Yaa ngi wax sa xalaatu bopp de.
Paasan daloo ci de, daloo ci de.
Yaa sax Yàlla ci boppam dafa ni moytu leen njaaloo ndax njaaloo fawahis la, innahu kaana fahisatan wa saa sabila. Fahisa la, te Yàlla dafa ni allazina yajtanibuuna alkabaira al ismi wal fawahisa, ñiy moytu bàkkaar yu mag yi ak fawaahis yi. Nga xam ni kon yu mag yooyu fawaahis yi bokkul, te Yàlla dafa ne njaaloo fawaahis la, yow nga ne ci njaaloo ci mag yi la, kon wuute nga alxuraanu karim.
Voilà, waaw, baax na. Léegi mën naa
Wuute nga alxuraanu karim, kon xam nga lii nga wax sa xalaatu bopp la.
Waaw, d'accord. Léegi mun naa argumenté si aaya bi wala mënuma si argumenté? Benn exemple nga waxoon, benn ngi nii. Léegi boo demee ba si suufu aaya bi, Yàlla dafa ne bu muy tere mala yi, maanaam mala bi nga xam ne moo la ñu sant mu daanu mu dee wala bu mbartal daanu, war na tixaatu bu ñu jam béjjën. Maanaam boo wàccee ba si aaya wama axla samo ak lépp la nga xam ne lekk na ko gaar yi yu mala yi am liñ ci lekk, loolu Yàlla daf la koy tere. Illa ma lu dul la nga xam ne zakaytum rendeef ngeen ko, wama ak la nga xam ne zubiha rendeef na ko alal nusi bi ci turu xërëm yi. Léegi Yàlla boo demee ba si suuf aaya bi, Yàlla dafa ne wantas rek ak lépp la nga xam ne yéen a ngi sàkku am séddaleem bil azlam ci bant carte yi. Zalikum loolee fisk ab njeng la, maanaam al yawma tey akmaltu lakum diina. Loolu sax garaaw. Léegi bàyyi ma gën a wàcc aaya bi.
Bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la?
Voilà, léegi Yàlla ne comme fi ma bëggoon dem sax.
Bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la?
Bàkkaar yu ndaw yi nga ko laaj, lamam nga ko laaj wala da nga kaa laaj lu ñu war a lekk, lu ñu warul lekk ak yooyu?
Voilà, léegi
Bàkkaar bu ndaw
Mooy lii ma ko laaj, lii mu indi dama koo laaj yow sax moom.
Boo xoolee commencement aaya bi, Yàlla
Moo ma jaaxal di.
Lii muy jàng nii yëpp Moustapha moo ko bàyyi muy gañe temps bii.
Léegi boo waa léegi xalaat nekkul da ngeen ma laaj, boo leen ma laajee kay da ngeen
Man li ma la laaj mooy yan mooy bàkkaar yu mag yi, yan mooy yi nga xam ni bu ko nit defee def na bàkkaar yu mag yi, yan mooy yoo xam ne bu ko nit defee
Yàlla xam na ni si métro laa nekk, loolu moo tax ma wàcc nii pour ci métro laa nekk nii, loolu moo tax ma wàcc pour tontu.
Waaw, léegi mala
def na fawaahis yi, muy ñaawteef yi, ak yan mooy bàkkaaru lamam yi ndaw ndawaan yi.
Waaw, léegi kon Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu la soxla.
Xaaral ma bañ a yàq seen temps yi, xam naa débat bi amul sens quoi.
Bàyyi leen sama xarit bi waay, bàyyi leen sama xarit bi yéen tamit, bàyyi leen sama xarit bi.
Déet, duñ ko bàyyi.
Paasan.
Léegi moom waxul ba léegi lii mu doon wax bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la?
Waaw, mais xam nga tey bu la laajee yow nga yaa ngi indi benn aaya, yaa ngi indi benn aaya bëgg a argumenté, yow may ñu la sax nga argumenté, kon kay ça veut dire
Paasan Paasan Paasan.
Déet, Da ngay jàng benn aaya jëm yomal xiyam.
waxtaan bi amul sens.
Te ñun
Paasan yaa ko tey.
Te yow li ngay indi
Mais ça ñoom noonu lañ leen formaté, fekk waxul aay
la ngay indi dañ la koo laajul. Loolu nag moom mooy ko amul tontu, mooy da ngay ràbb lu baaree bari bën bi jaxasoo, jël jal, da ngay jël rek jal. Lañ la laaj mooy yan bàkkaar, da nga naan bàkkaaru sàngam, jaaloo, nangam nangam, yi mooy bàkkaar yi mag. Waaye yow da ngay wax loo xam ni Yàlla dafa ne lii lu xaraam la. Bàkkaar si bi bàkkaar yëpp xaraam, daa am bàkkaar bu dagan? Amul benn bàkkaar bu dagan di. Yow yu xaraam nga fi indi, bépp bàkkaar boo gis daa xaraam, lu xaraam la, mu xaraam boo Yàlla tere. Kon yu mag yi lañ la wax, yu mag yi mooy yan?
Waaw, léegi kii Oustaz Aba, il fait 3h50. Yàlla na la Yàlla bàyyi, Yàlla na la Yàlla bàyyi si kanamu njaboot bi. Moustapha, yàlla na leen Yàlla yokk xéewal waay.
Waaw, wuy Paasan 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 même benn 30 secondes.
Macha Allah, macha Allah. Oustaz Aba, yàlla na leen Yàlla defal tawfiq.
Kanamu njaboot gi.
Paasan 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 bu demagul.
Oustaz yaa jiite njaboot gi de.
Waqtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Nan jàpp ci téere Yàlla gi te bu ñu fa bu ñu tàkkali ko.
Waaw Paasan Paasan.
Wasalaam. Léegi Moustapha, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Paasan non, bu demagul, bu demagul, xaara. Waaw, bu demagul Paasan, daa am lu ma bëggoon nga leeral ma ko s'il te plaît balaa ngaa dem quoi. Xam naa 30 secondes yi des rek, maa la ko ñaan. Yaa may dégg? Ah, léegi mbokk yi, man maa ñaan Paasan. Léegi Paasan, damaa bëggoon nga leeral ma ndax sàngara ci bàkkaar yu mag yi la bokk wala bokk ci.
Non, sàngara dafa xaraam te faaxan kon si yu mag yi la bokk, parce que lu xaraam moom, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihun. Bu fekkee mbirum seytaan la, kon dafa xaraam. Kon bu xaraamee, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Wasalaam.
Masturbation nag ki la bokk wala bokk ci?
Kon daa am bakkaar yoo xam ne xaraamul. Ah, Paasan, daa am bakkaar yu dagan.
Non, paasan dégg ma ne sàngara daa araam si yéen.
Waxuma sàngara, ndax léegi ndax yow, ndax kon bu dee da ngay kon daa xaraam, bakkaar yu mag yi la, kon mooy li xaraam mooy bakkaar yu mag, kon yu xaraamul mooy bakkaar yu ndaw yi. Kon dafa am bakkaar yoo xam ne xaraamul daa dagan.
Non, est-ce que doo tàggootu naa ba pare? Est-ce que doo leen ma may ma dem rek moo gën quoi. Maa ngi leen di jaajëfal ñeen ñëpp.
De tontu question bi, ndax daa am bakkaar yoo xam ne daa xaraamul daa dagan?
Yow xam nga man bugguma di wàcc panel ni ne ma da ngaa daw, bugguma daw.
Innama harrama rabbi al fawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma. Li Yàlla araamal mooy ñaawteef, la ca ñaaw, la ca feeñ ak la ca nëbbu, ak bàkkaar. Kon bépp bàkkaar dafa xaraam.
Waaw, bépp bàkkaar.
Waa léegi bàkkaar yooyu dafa am ay ndaw ak yu mag. Kon baatu xaraam moom bu ko fi wax ne mooy yu mag moom, déedéet, ndax bépp bàkkaar daa xaraam, amul benn bàkkaar bu dagan.
Waaw, léegi
boo nee dagan rek mooy lu autorisé bu nga def ko.
Léegi suba incha Allah bu ma xëyee dinaa ubbi téere bi ma taddabuur kii yu mag yi ak yu ndaw yi incha Allah. Léegi baax na, suba dinaa ko def.
Léegi oustaz, nañ ko bàyyi, bu ñëwaatee dinañu leeral bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw, parce que bu ba léegi moo ngi tàggatoo te bëggul dem ñu ne.
Waaw, boobu na waxtaan seen biir nag. Ñoom nee nañ sàngara araamul, léegi nañ si waxtaan seen biir. Pa Assane nee na sàngara daa araam, moo ko fi wax nii ñuy dégg.
Ba boole ko ci yu mag yi.
Ba boole ko si yu mag yi. Pa Assane coraniste bu mag moo taxaw ni sàngara dafa araam ba boole ko si bàkkaar yu mag yi, kabaa'ir.
Yaa ngi may sosal de, man duma coraniste de, xaw ma kan moo leen di coraniste la.
Muslim nga, muslim la kuré, waaw, muslim nga.
Touré, Touré.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu
Li wóor te wóor mooy ñoom juboowuñu seen biir. Maanaam ku ci nekk dafa yor àtte boppam. Lii rek moo lay won ni ñoom jéem a juboo gi ñuy jéem a juboo. Mbàkke Sakho day wax lii, moom paasan sax moo ci tane, ndax moom dina yor xalaatu boppam. Ultimate génne fële. Waaw, ñeneen ñi ñoom rek sax ñoom ku teg ñoom ñëpp ku nekk génne su côté. Moom déggoowuñu seen biir.
Tey la lan? Tey la 24, tey la 24 fii si live Oustaz Aba, 3 heures du matin si Sénégal 53, fii si man 10 heures 53. Pa Assane nee na sàngara dafa araam. Pa Assane muslim si taalibe Mbàkke Sakho yi, moom ñëw na tey taxaw ni sàngara dafa araam, si kabaa'ir yi la bokk. Kon nag yéen ngeen, waaw, si bàkkaar yu mag yi la bokk. Kon nag ngeen xam loolu seen biir. Ñii nee nañ sàngara araamul, waaye Pa Assane ñëw na. Xam naa bii di ñëwaat dina daganal mbaam xuux ni dafa araam ndànk-ndànk. Ins bi mu ngi ñëw ndànk-ndànk, moom dina dellu si waat, ndax xam naa ne ko am xel la te moo leen tane. Gis naa ko muy jàng aaye.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi dimbale coraniste yi de, ndax moom loo xam ne suñu borom dafa ne lii jëfu seytaane la. Ab bu jullit bu sañee taxaw ku kuy woowe boppam jullit ne loolu araamul, moom jëfu seytaan, seytaane lu mu jëf dafa araam.
Vieux Mara.
Boo ci bëggee génne lenn nag naan mii maa moo fokk nga am photo bu mel nii, sa bët yu xonk cur, ngay mel ni dajjal bu ñu juutal.
Da ngay bàyyi photo jàmbur, da ngay jàpp def nii rek yow.
Salaamaaleykum.
Waaw, xaar Cheikh, xaar Paasan. Waa kon ñoo lay remercier. Bu fekkee bëgg ngaa dem moom mën nga dem, waaw, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Yàlla suñu borom teg la ci yow tamit.
Moustapha.
Léegi tonton, bismillah. Waaw, Thiat, bismillah Thiat.
Bi Mara li mu wax ni Paasan, li mu wax waxi Paasan la. Paasan li mu wax mooy alquran de. Yéen kay li la ñu war a lijjanti, li ngeen wax moom mooy waxi kan? Yéen ñi bëgg a dagan la. Waaye Paasan moom li mu wax ni sàngara daa araam mooy alquran moom. Loolu moom mooy li wér, mooy alquran. Yéen nag kay yéen la ñu war a wax li ngeen saxal moom fu mu jógee.
Waaw, effectivement Thiat, li nga wax mu dëgg la. Paasan du ñu ànd ak moom ci ay tappaleem, waaye dëgg bu moom moomu ko, Oustaz Aba moomu ko, yow moomu ko, man moomu ko, Yàlla moo ko moom, te Yàlla moo araamal sàngara. Kon Paasan bu taxee wax ni sàngara dafa araam, moom nekkul waxam, waxu Yàlla suñu borom la. Kon moom moo nekk ci dëgg. Waaye képp ku weddi wax jooju noonu, yaa nekkul ci dëgg. Comme vieux Mara mi naan sàngara gi Paasan di wax ni daa araam, waxi Paasan la. Waaw, nee na fu ma waxal fu ma araam. Yow vieux Mara, bi ma la mujjee wax dama ne la yéegal ci live, nga ne Moustapha du ma yéeg, ndax su ma yéegee dag may laaj ci julli. Man la yéegal, soo yéegee du ma laaj ci julli. Kon xam nga yaa ko tey, xam nga li ngay julli dara baaxu ci, xam nga yaa ko tey. Kon baax na tonton, bisimilah, bu nga ñëw.
Waa kañ, dama bëggoon dellu si waat tuuti ci wàllu ximaar bi ak wàllu jilbaab bi. Donte li ci mbokk mi wax sax leer na, leer na naññ, waaye xëy na léeg-léegi approche yi mën naa xaw wuute tuuti. Xam nga dafa am qaida quraniya, règle coranique boo xamante ne day wax ne afala yatadabbaruuna al qur'ana Am ala qulubihim aqfaluha. Moo ndax du ngeen settantal Alquran? Gis nga baatu daraba dafay faral di ñëw, wala boog ñëw na ci Alquran mu ñu boole kook fawqa, waaye ñëw na ci Alquran ñu boole kook ala. Xam nga su Yàlla waxee ne fadribu fawqal anaq, dóor leen li nga xamante ne moo nekk ci kaw doq yi. Kon lim ci jublu foofu mooy ar ras bi zaat, maanaam bopp bi ci boppam la ci jublu waxal. Lan moo tax Yàlla waxul wal yadribna bi xumurihinna fawqa juyubihinna? Parce que jubluwul ñu muur bopp bi kepp, dafa jublu ci wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Baatu ala foofu day wane al ihaata wa shumul, maanaam ximaar bi nga xamante ne ci lugatul arab mooy xitaa ur ras. Xitaa ur ras boobu lañ la wax ne na nga ko jëfandikoo ci bopp bi, waaye ala juyubihinna mu nekk loo xamante ne dafay ihaata, dafay wërngal, dafay daj al juyub, muy doq bi ak dënn bi. Lii ci ku settantal baatu fawqa, fadribu fawqal anaq, nga xamee ne li nekk ci doq bi te féete kaw, loolu mooy bopp bi, foofu lañ ci jublu mu yem ca. Waaye wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna.
Du ma teel fii, ma dugal zeng yi dem sangu.
Baatu ala boobu dafay wane al ihaata wa shumul, ak di wane ne aussi luy jóge ci kaw la di këpp di sëmbërtalu ci sa kaw. Te wal baatu daraba bi, lu tax ñu jëfandikoo ko te waxuñu wal yasdil na, par exemple min asdala yusdilu? Parce que dañoo bëgg ihkaam ci mbir mi, na nekk loo xamante ne dafay dëgër ba du mën a feeñal doq bi wala ba war a feeñal dënn bi. Donc yooyu tadabbur, soo ko settantalee di nga xool ne Yàlla dafa tànn baat yi ci boppam. Baatu daraba, lu tax mu jëfandikoo ko, lu tax mu taadiye ko ak ala? Même chose aussi pour wal yad ki yudnina min jalabibihinna. Xam nga, qul ya ayuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yudnina mi ngi jóge ci verbe bi di adna, adna ala. Léegi fii di nga fiy jëlee ñetti mbir. Al idna mooy at taqrib, dinay tekki taqrib, waaye al idna dinay tekki loo xamante ne day féete suuf, comme fii adnal ard bi oustaz waxoon. Waaye ala bi daf lay wane ne dafay jóge ci kaw nag, tàmmale nag jege sa yaram bi di wàcc di sëmbartalu ci suuf, muy ashumuliya wal ihaata. Barakallahu fikum.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaye am na solo quoi, wax dëgg Yàlla. Leeral nga leeral yu am solo lool, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel. Li day wane rek ni ku weddi njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ay làmbaatu ngay dëkke ak fortaatu. Waaye yonent moom kenn du ko weddi bu pare di am dëgg mukk. Macha Allah, mbokk mi, kàddu gi rafet na, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba. Xam naa boo ñu mën a ñëwal vite fait rek ci indi ñu quelques bàkkaar yu mag yi, parce que am na ñuy laaj ci suuf naan bàkkaar yu mag yi mooy lan. Su fekkee mën nga cee wax, am na ñuy laaj ci suuf naan bàkkaar yu mag yi nga posé Pa Assane, su fekkee mën nga cee waxal quelques bàkkaar yu mag yi, différencier ñu ko rek, su fekkee mën nga ci ñëw tuuti rek, comme ça ñu après ñu avancé incha Allah, way laa ñu bàyyi ba beneen yoon.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Ci gàttal rek, bépp bàkkaar boo xam ne suñu boroom teg na ci xadd muy atte, bàkkaar bu mag la. Bépp bàkkaar boo xam ne suñu boroom teg na ci xadd rek, atte rek, gësan rek, bàkkaar bu mag la. Boo demee ci Alxuraan, bépp bàkkaar mbir boo xam ne Yàlla daf na ko wax rëbb, wax na ko sori yërmande Yàlla, wax na ko teg ci ay tëkku yowmal xiyaam, wax na ko teg ci mbugal, wax na ko teg ci ay atte, yooyu yëpp ay bàkkaar yu mag la. Mën nañ ëppante catégorie yi nag, mais ay bàkkaar yu mag la. Kon bépp bàkkaar, moo xam sirk la, moo xam njaaloo la, moo xam naan sàngara, moo xam rey nit, moo xam fen, moo xam Moo xam bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla wax na rek tëkk boroomam yowmal xiyaam, bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla wax na ne rëbb na ku koy def, bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla wax na ne merum Yàlla ma nga ca, yooyu yëpp boo ko gisee Alxuraanu Karim bàkkaar bu mag la. Mais ëppat nañ degré nag, mën nañ wax ni bokkaale moo ca féete kaw, rey nit ñëw yu demee ni ki noonu noonu topp ci. Waaye incha Allah bàkkaar yu mag yi moom mooy yooyu, mooy bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla wax na ko ci Alxuraanu Karim rek, teg ci ay loi, atte nañ ko atte nangam, wala mu dàq ci yërmandeem muy rëbbum Yàlla, wala mu ne merum Yàlla mi ngi ci ku koy jëf, wala mu ne ku ko def nañ teg nangam, wala mu ne mbugalu Yàlla mi ku ko def mbugalu Yàlla ma nga ca. Yooyu yëpp ay bàkkaar yu mag la incha Allah, Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba, Yàlla suñu moom sàmm la bu baax a baax a baax. Kon bu ñu doon wax bàkkaar yu mag yi moom, mën nañ ni bokkaale moo ci gën a màgg. Bokkaale moo ci gën a màgg. Ay rey nit ak ay ñoom naan sàngara ak ay xeet yooyu yëpp mooy bàkkaar yu mag yi. Defe naa ne ki doon laajte am na, defoon nañ ci live sax, moom la paasan doon wax naan, parce que bu ñu ko laajee daal lu tontu laaj boobu noonu. Moo tax bu ñu ko laajaatee tey ji ma xamal ni tamit loolu da ci lottaat ci wax ci. Kon ñoom xam nañ ni li ñuy taxaw dëggu dëgërul, moo tax ñuy daw. Babacar, ñoo ngi lay nuyu.